Ñépp taxaw nag dajeeloo fa di xaar kenn ku nekk aw turam ñu natal ko. Jamono ba ñuy xaar nag, kenn du laaj sa moroom noo sant, nit ñi duñ ko tal, amuñ ci soxla. Kenn du laaj néeg boo bokk, wala askan woo bokk, wala geñe goo bokk, wala meen moo bokk, wala diw sama xarita, wala diw sama mbokk. Wala yusalu xamimun xamima. Kenn ku nekk naan nafsi nafsi. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnih. Waaye nag bokk na ci li ab jullit di jàpp gëm ko ci ne bu kenn ne kenn mënulu fa dara kenn, ndax bu kenn ku nekk naan nafsi nafsi, sëñ bu mag bi bind na ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko mu jàkkaarloo ak sunu boroom, ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam. Kum xool gisula ci ginnaawam nag, na seetaat moo xam la ko fa tee teew. Nee na su boobaa danaan Yàlla: ummati ummati, yashfau sayyidul wara fi l ummati fi baadiha yawma yaqulu ummati. Shafaatu nabi moom la Alquran di wax ne asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmud. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu Yàlla tegee balaas yi di nattalaate, ñi muy jëkk nattal ñett lañ. Xeetu yonent bi lay jëkke, tànnaat ci xeetu yonent bi ñetti xeet. Ñett ña mooy boroom xam-xam. Boroom xam-xam nag suñ ko tuddee bàyyiwuñ benn xam-xam, benn desut benn, rawati nag muy ab jullit ak lu mën a jàng. Waaye boroom alal moo ca topp, waaye shahid moo ca topp, mooy koo xam ne daa jóg rek ne moom day xaraji fi sabilillah. Ñett ñooñu kenn ku ci nekk Yàlla dana ko taaj ci kanam nit ñi, donte dana taaj ñeneen, waaye ñett ñooñu la tuddagun, lañ tuddagun. Su ko defee boroom xam-xam bi, Yàlla daf koy woo ne ko: waaw, yow day waxoon nañ ne ku bari xam-xam nga, sa xam-xam boobu ndax xamoon nga ci li ma yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kooko ne axa kay, leeroon na ci sama bopp nañ. Mu ne ko loo ci jot a def? Mu ne ko ca laa doon liggéey guddeeg bëccëg. Yàlla ne ko waxoo dëgg. Malaayika yi feelu ko ne waaw, waxu dëgg di waxu dëgg ji mel ni riirum yàmb, ñépp xam ko, ñépp dégg ko. Yàlla ne ko yow kay diw boroom xam-xam la woon képp nga ca bëggoon, amoon nga ko ci àdduna, jeex na, ameluñ la dara, kon neel coow xam nga fa nga jëm ak lu may mën a xam nag. Waaye bu dee ab jullit la moom, xeetu yonent bi la ñuy jëkke, te moom bokk na ci ñi ñuy jëkke moom. Teg ca boroom alal. Boroom alal it Yàlla dana ko laaj, te lim koy laaj moo ko gën a xam, waaye àtte nag moo laaj loolu. Waaw, yow day ñaagoon naa la ba musoo ñee kenn, waaw wala déet? Mu ne axa kay. Mu ne ko waaw, loo ci jot a def? Mu ne ko bokk yi xam nañ ne ñaagoon nga ma, kenn ku ne gisoon na ca boppam. Ñaareel bi it, ñi dul ay bokkit daanaa leen mosal sama kem kàttan. Yàlla ne ko yaa mën a wax muy dañ. Malaayika yi feelu ko nam feeloo woon kële. Mu ne teg. Yàlla ne ko yow kay la nga jublu woon ca sa joxe googee mooy rek nit ñi ne ak a tabe ak mooy dog bu mi gàcce yi kese. Abu Hurayrata nee na ba ko yonent bi waxee wax ki shahid, ki ñu jàppe shahid ci anam googu, suñu boroom ne ko yow jublu woo ci woon lu dul ñu ne ak a jàmbaare ci xare bi képp amoon nga ko ca, waxoon nañ ko, jeex na. Nee na bi ko yonent bi agsee foofu, dafa fab yoxoom yu tedd ya fëgg ko ci sama bëti woom yi, fekk maa ngi sukk fi kanamam, ne ma ñett ñii ñooy jëkk a yëg sawara ñépp, ndax ñoo fay jiitu.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñett ñooñu nag li leen ko teg mooy bu dee boroom xam-xam bi la bàyyiwu ci woon xel yawma yaqumul xisaab, bu dee boroom alal noonu, bu doon ki nga xam ne dañ ko ne ñëwal rek toppal ci ñu mu topp ci ñoom it bàyyiwuñ ci woon xel ne Yàlla dara du ko raw. Te al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Foofa wut seere yu bari jaru ko, gannaaw cëri nit ki day seere. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. La leen taxoon di def du dara lu ma njistal kese, di njistal di njistal ba dugg ci daayira bu ñuy wax nifaaq ak naafeq, ñu di leen aw awjee, di leen tudde kataas ba bis ba xëy xëy na jomm agsi, ñu ne kot ne xojj ne xojj jaaxle. Su boobaa nag suñu boroom nee na buñ joxañ kenn ne moo ma tooñ, ne moo ko tooñ, waaye nañ njëkk a joxoñ seen bopp te bu joxoñ ba teggi ko ci seen jëmm. Laa zulma al yawm inna Allaha sari'ul xisaab. Kon yawma yaqumul xisaab, bis ba Yàlla di teewal ñépp, kenn du ko walle ak ku mën a doon, luñ ko wóolu wóolu ay waxam moom waxi suñu borom moo koy gën a dëgër. Te sëriñ bii nga xam ne moom la doon jàng mbindam léegi waxoon na ne fu waay dégg teraanga joo xam ne liggéey yóbbuwu ko fa na jëm foofu, man awma ko, awma jooju teraanga. Te moo ne siiw na loolu day ñu naan nee na seen teraanga ajuma ko ci seenub liggéey, seenug dem aljanna ajuma ko seenug jaamu Yàlla, loolu dara wéru ci. Ndax bu demee ba naan Yàlla Yàlla nag ma sutural bisub keroog, kenn ku nekk lu mu xam moo la koy gën a ragal fuuf. Nee na woon it ku xam fu ñuy duggee aljanna ëllëg te su fa jaamoo Yàlla wuti leen ko, man aw ma ko. Kon boog bis boo xam ne da ngay gis gone gu xëy jekk-jekk rek ba jaaw, weex tàll ak ba jaaw, kum dal àdduna dañ naan ko da ngaa bari jafe-jafe, waaye foofa gone gu ndaw dana fa ba jaaw, weex tàll gën a weex maamam sax. Nga gis jigéen juy nàmpal doom ja di xaru taataar, di jooy ba taataar, di kadd kadd di mel ni ku kiris te du ko tal. Kenn wasin te wasinam jotagut ndax tiitaange. Nga gis ñuy kadd kadd di mel ni ñu màndi te dara jotu leen. Loolu Alxuraan la. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara. Kon boog suñuy jëf ak suñuy wax nañ ci bàyyi xel dee moom ñépp a ko gëm. Yawmal xisaab nag man mosuma faa dem, waaye Yàlla mi xam lépp fekk ko bind ko teg ko fa, gis ko nii ñuy gisee lu nekk sa biir nekk, moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ne ku faatu Yàlla dana ko dekkal bis, boole leen ñoom ñépp ci mel ni penc, taxawal ay peesewukaay, kenn ku nekk mu peesal la nga doon def. Loo sa gis nag bu mu la jaaxal yawa. Moom la wolof daan wax ne sa maam bul ko gëj a gis mukk ba defee ne sax na ay bëñ. Yàlla ba la mu wax ba mu ko waxee ba fi mu nekk loolu rek mooy wéy. Te ñi gëm Yàlla ñépp lu Yàlla def da leen di neex, duñ ko muñ. Am na ku ñëw ci suñu mag bi ne ko barab sangam la bokk, bëgg na di ko siyaare si, waaye lam fa mu bokk tax du fi ñëw. Mu ne ko fa nga bokk lu mu? Mu ne ko pas-pas la. Mu ne ko lim fas lu mu? Mu ne Yàlla kenn la. Mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu ne ko ay wax la itam de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Mu ne ko ñoo fa daje. Mu ne ko ay jëf la itam de. Mu ne ko lu muy def? Arkaan yi nga xam ne ay jëf la yépp bu mu ci wax, mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu dellu si pas-pas yi, gëm na ne bis penc dana am ak yam àndal yépp.
Gëm na amok malaayika yi, gëm na téere yi ñuy wax ci alxuraan yépp. Alxuraan la ci jot a gis, mën naa gis injil ak injil, waaye yam gisut yépp dëgg la. Ñim dégg ñun Yàllaa leen yónni yépp dëgg lañ, moo xam ne anbiya ak i mursaloon. Waaye ba agsi ci lu mu wax mu ne ko ñoo fa daje ci gëm gi, ba agsi ci lu Yàlla dogal da koy muñ. Sëriñ bi ne ko foofu nag wute naa fa ak moom ba faw, man lu Yàlla dogal daf may neex. Kon boog bis bu Yàlla peeseelee aw nit ñuy dem, nga xam seeni tur, xam seeni sant, ñu jëm feneen, bul ma la jaaxal. Luy neex sëriñ bi la, ndax Yàllaa ko dogal, moo dogal ñuy dem fee ak ñuy dem fee. Ku dem fee dalaa da koo sopp. Fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kum neex dem aljana ba mu des ku bañ. Ñu ne ku bañ kum doon, mu ne ku wéyu ci sama ndigal yi ma Yàlla digal ma digle ko. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musuñ seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.